Sëñ bi fii, sëñ Tuubaa itam daana wax ngëneel yu bari ci yoo xam ne liggéeyal yonte bi am na ko. Liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam daa bari ngëneel. Sëñ Tuubaa daa wax ne daana ci wax yennati mbir yu ko dikkal ci liggéey bi muy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa wax ne liggéeyal yonte bi ci laa ko amee. Loolu bu ko daa wax day wax ne loolu dama koy wax ngir sant Yàlla. Xam nga suñu borom da wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Xéewal yi la Yàlla defal dee ko waxtaane, waxtaane jublu ci sant, waaye bañ ko wax waxi ngistal. Moo tax na sëñ bi daa wax xéewal yi ko Yàlla def jublu ci nag ak sant. Moo ne wax ne qultu wa qasdi taxaddusun bima lii qaadahu wala yurini niqama. Mooy lii sama jubluwaay mooy sant, waxtaane xéewal yi ngir sant Yàlla. Bokk na ci li mu wax ci li mu amee ci liggéeyal yonte bi mooy li mu wax ne dalla ala kawni xadimal Mustafa salla alayhi rabbuhu kama taba fawzi bi cheyin gaaba an siwaahu wa anna daaka fi lladi yahwaahu. Wax na ne bokk na ci lii tegtale ne man maa ngi liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li koy tegtale sallallahu alayhi wa sallam mooy li ma ci amee, te mooy amee naa ci mbir moo xam ni ku dul yonte bi sallallahu alayhi wa sallam rek ëmp na la. Gaaba an siwaahu, ku dul yonte bi rek li ma ci am ëmp na la, li ma amee ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ëmp na la. Loolu nag mooy tegtal ne man maa ngi ci liggéey bu wér, maa ngi liggéey ci anam gu wér di ko liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ni itam li ma ci amee itam lu yonte bi bëgg la itam, wa anna alladi fi alladi yahwa, ci li yonte bi bëgg, yonte bi gërëm ko la baax te yonte bi tànn ko, loolee laa ci amee, te ay mbir la yoo xam ni ku dul moom rek ëmp na la. Wax na feneen itam ni wa huwa alkarimu alladi li qaada xidmatahu wa qaada li minhu sirran yufximu al ulama. Wax na ne moom mi mooy ku baax ki nga xam ne am naa tawféex yi di ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam bokk na ci li ma ci amee mooy secret boo xam ni day wedamloo mbooleem borom xam-xam yi. Yàlla jox na ko ci ay secret yoo xam ni day luuloo, day wedamloo borom xam-xam yi. Wedam mooy ñàkk mën a wax, mooy bokk na ci mën nañ koo jàppe rek lu mel ne xam-xam yi ko Yàlla defal, nga xam ne ku mu toogal rek loo bari bari xam-xam, ndax bari na xam-xam yu mu am yoo xam ne jëlewu ko ci njàng moom sëñ bi. Yooye nag ku mas a toogal te ngay borom xam-xam da ngay mujj nongul ko moom sëñ Tuubaa xam-xamam. Fi ne boo demee Murtani bari na ay niti xam-xam yu mag yoo xam ni ci jamonoom dañ daa wax ne ñoom sëñ Tuubaa nongul nañ ko xam-xam bu wér, ndax nattu nañ ko ci xeeti fànn yi nga xam ne ku dul borom xam-xam dëgg-dëgg buñ la ca nattoo nga daanu, te yépp buñ ko ci nattoo day jàll. Kon loolu mi ngi ko amee nee na ak xeet yi mel ne moom, waxut secret bi dëgg-dëgg, waaye mooy yi mel noonu rek ci ay xeeti mbir yoo xam ni ku dul moom daanaka wala jaaroo fi mu jaar Yàlla dana ko tawfeexal. Wa min xidmati rasuli sallallahu alayhi wa sallam xaaza cheikhu sirran aziman afhama al ulama wa ajaza al mutasawifata xaasatan qabla aamati nnaas. Wala garwa wal amru kadalika an nara quwata ta'thiri shaxsiyatihi ala aljamahir tazdaadu kulla yawmin wa qudratuhu alfaiqatu ala al-iqnaa'i tatadaacafu ala marri zaman, mimma a'ta at-tariqata al-muridiyata jazibiyatan fa'aalatan makkanatha min istiqtaabi al-jamaa'at wal afraadi ila sufuufiha, fa saarat bidalika cimlaaqata at-turuq as-suufiyya fi al-mantiqa. Wa amsa shaykhu al-mu'assisu kabira ash-shuyuukh, wa sayabqa as-sirru fi haadha amran mubhaman. Dafa wax ne bokk na ci secret yooyu sëñ bi junj foofu yoo xam ni tax na boroom xam-xam yépp wedam ci ñàkk xam dëgg-dëgg secret yooyu. Mutasawifa yi muy kilifa yu baax yi sax, boroom xam-xam yu baax yi ak nit ñu baax ñi sax agguñ ci man koo xam dëgg-dëgg. Loolu mënees na ci moom daa mel ne junj na ci rek ne maanaam yooyu ko Yàlla defal tax na buñ gisee jeexital bi muy jeexital ci nit ñi, maanaam li mu amee ci boromam rek Moo tax mu am jeexit ju rëy yoo xam ne mi ngi koy jeexital. Sëñ Tuubaa xam nga ne am na jeexit ju rëy yoo xam ni bi set day yokk. Nit ñi dañ ko bëgg bëgg koo xam ni ndax sax duñ ci ànd ak seen sago léeg-léeg. Loolu nag ba tey secret bu lëmu boo xam ne kenn xamul sabab bi. Ñi bëgg ni ngay li tax nga bëgg Sëñ Tuubaa fi ne mënoo ko expliquer, mënoo koo expliquer, mënoo ko wax. Nekk noonu itam sëriñ bi ci jamonoom képp ku mas a toogal su waxee ak yow rek sa xol day daal di nangu lam wax. Loolu ba tey lu yéemu la ci moom. Loolu moo jural yoonu murit gaaw a xëcc nit ñi. Xam nga yoonu murit yàggagul ndax sëriñ bi ngi jógee, ñu ngi fi jógee 1927, te itam mën nañ ne daal ay 1895 xam nga la dem ci géej gi. Ba mu tàmbalee woote ca Mbàkke Kajoor loolu ay 1882 83 du sori foofu. Loolu ak léegi nag mën nañ ne téeméeri at yi bu tegee la muy teg matagul fanweeri at. 83 ba 1883 ba 1983, loolu mooy téeméeri at. 83 ba léegi nag fanweeri at la ak lan ak lu topp. Kon téeméeri at ak fanweer mën nañ ne la am ci bu fekkee ni jàpp nañ ne foofee la yoon wa sosoo. Ay loolu ay mbiri xam-xam la yoo xam ni ajiwut ba mu tàmbalee woote daal mooy booba. Waaye li ñuy tuddee yoonu murid am na ñu jàpp ne bi mu jotee wird bi la juddu, ndax wird buñ maanaam tariixa buñ ko waxee ci tasawuf mooy wird wi, wird maanaam yoon wu am ab wird woo xam ni bokkalewu ko yeneen tariixa yi, loolu la ñuy tuddee tariixa. Te tey am na kilifa yoo xam ne dañuy àgg ci mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, waaye kenn du ko tuddal yoon ab tariixa, te daana àgg ci gis yonente bi ni ko kilifa yu baax yépp gisee ca ñu baax ña la. Sëñ Tuubaa jëloon na kiyam, jëloon na wirdu xaadir te jaare ko ci moom, moo yeesalaat wirdu xaadir moom. Daana wax sax ne ku may yedd ngir maanaam wirdu Cheikh Sidiya yi ma jël, Cheikhil Badwi wal Xadari, xam nga loolu la ci wax, koo xam ne dama yedd ngir wirdu bi ma jël wu Cheikh Sidiya bi, na xam ne moom suñu mbir maa ngi moom dana wute, ndax lam ne bëgguma caane njub ko, bu fekkee lam ne lu jub la itam bëgguma googu njub moom. Kon nekkoon na jël ko. Léegi nag Cheikh Sidiya moo xam nga amul tarixa, kenn du ko tudd tarixa ndax amul wird wu ko yonent bi jox. Mook Cheikh Ahmad Tidiane ñoo maase, waaye Cheikh Ahmad Tidiane fi ne dañ ko tudd wird ndax dañ ko tudd tarixa ndax dafa am wird woo xam ni bokkalewu ko ci des, te moom doonoon na Saadali, duggoon na ci yeneen tarixa itam. Moo tax ne yenn borom xam-xam tasawuf yi di wax ne wird bi mooy tax tarixa judd. Sëñ Tuubaa ba muy njëkk a tàmbalee woote booba wirdu xaadir la doon jëfandikoo, daan ko jox it mag ñi mu àndal, amoon ndigal ci yonent bi itam ci yar leen ci. Ginnaaw bi jël na yeneen wird yi waaye da ko jël ngir barkeelu rek. Ginnaaw bi nag bu ñëwee ba Mauritanie nag la ko ci atum ci bag sasin foofee la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe wird bi nga xam ne wirdul maaxuus, wird boppam woo xam ni bokkut ak yeneen wird yépp. Boobee nag la ak maanaam li ñuy wax tariix ci bu fekkee dañuy wax ci wàllu xam-xam maanaam ak lu tege ci ay tegtal. Waaye nag lii moom mooy maanaam ba mu tàmbalee woote moom ma nga tàmbalee ci Mbàkke Kajoor. Loolu boo léegi nag téeméeri at la ak fanweer ak nangam yàggagul, waaye gis nga Yàlla def na tawfeex, yoon wi dem na fépp, mbooloo mi ci nekk itam waxtu dañuy gën di yokk. Donte nag ñi nga xam ne ñoo jiit, maanaam waxuma ña ca kaw, waaye suñu classe bi nga xam ne dañ leen tudd ay sëriñ la ñu war a ne nekkuñ ci loolu it yeexal na doxu yoon. Loolu wér na, nañ ko war a xamle wuñ ko noonu. Waaye lu ànd ak loolu lépp teewul jëmmi Sëriñ Tuubaa ji moom mi ngi des di xëcc nit ñi, nit ñi di ko sopp waxtu ne mu jaral leen seen lépp. Loolu nag ba tey ci secret yooyu sëñ bi junj rek ne mi ngi ko amee ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lim wax ci yooyu mu amee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci liggéeyal ko, Mooy fa kullu man xassahu lbaari bi xidmati fala yulaaqi siwa albushra walam yahini. Képp ku Yàlla jagleel liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mbégte rek lay taseel te du doye di mukk. Wax na itam wa bi xidmati almustafa sallallahu alayhi wa sallam qahara al aadaa alladina kaanu yatarabbasuuna bihi wa tarada iblis alladi kaana yatarassaduhu fi ljihaati al arbaa. Ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne itam ci la note mboolem noonu Yàlla yi ak noonu lislaam yi, ci la dàq itam iblis mu daw. Wax na ne ala alladi kawni xadimahu zahar fi lbarri walbaxri wali qitli qahar. Wax na ne nekk gi ma nekk di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na fépp, waa géej géej jéere ji ñëpp léegi xam nañ ko, séen nañ ko mu leer nañ, mooy nekk gi ma nekk di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye wali qitli qahar mooy sama noon yi nga xam ne dañ koy tërali pexe ak yëf, ñooñu suñu borom notal na ma leen ci barkeb liggéeyal bi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Kon liggéeyal yonte bi gis nga yi ma waxagoon da nga ci dégg ne bari na yu ci ne, ay secret nga ci yu bari yoo xam ni ki liggéeyal yonte bi rek moo koy am. Bokk na ci itam not gi ko Yàlla notal noonu yi, loolu mën nañoo déggee ne kon ci barkeb liggéeyal yonte bi ci la ne sallallahu alayhi wa sallam. Alladi xidmatuhu qad sarafat li ghayri al ida maxan fan sarafat, loolu wax na ko, mooy liggéey bi ma koy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama digganteeg noon yi, maanaam noon yépp seeni pexeek luñ mën a fexe duñ ma mënal dara. Li ko waral mooy liggéey bi may liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Am feneen fu mu wax ne alhamdulillahi alladi axrajani min yadi iblis alkathiri alfitani ila alhuda bi xidmati alkitaabi wa xidmati almuxtaari di sawaabi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom a génnee ci loxol iblis jëme ma ci ak njub, te ma teg ko ci kaw liggéeyal alquran ak liggéeyal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne xidmatu xayril aalamina jaaliya qaaliya ni fa duuru minhu xaaliya. Liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngën ji mbindéef day mboolem ku ma bañ rek dana la wuññi, maanaam dàq la jële, maanaam ba nga sori ma. Kon loolu wane na itam liggéeyal yonte bi kon ba tey loolu it ngëneel googu mi ngi ci, mooy mboolem ñi nga xam ne dañ lay contre ak ñi lay bañ da leen di sori, day sorile sa diggante ak ñoom. Bokk na ci itam li mu wax ne xidmatuhu anni al uyuba adhabat wal istiqamatan wa safwan wa habat, mooy liggéeyal ko génne na ci man boo dem lu ñu di nuru sikk. Sëñ Tuubaa xamuñu ci moom sikk wax dëgg Yàlla, waaye moom it mës ta gis ne maanaam léppam daa jàpp ne ay sikk la, waaye nee na liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li ko laabal dindi ci moom mboolem luy nuru sikk, jox ko itam istiqaama. Loolu lépp ba tey mën nañ ne bind la ci nun, mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci anam gi ma ko waxoon. Bokk na ci lim day jariñ mooy dana la génne ci mboolem luy sikk, yóbbu la ci ngën ji istiqaama. Istiqaama mooy li gën a kawe, mooy karaama gi gën a rëy. Sëñ Tuubaa loolu la wax, wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama. Wax na itam ne safa baqaa i kawniya xadima mubqin awniya bi man adaama sawniya bihi anil mukaddiri. Wax na ci lu bare bare, wax na ne maanaam liggéey gi may liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sellal sama nekk fi, sama des fi. Maanaam bokk na ci li ma ci amee mooy des fi di dund dund gu jag gu sell goo xam ne dara luy nax-nax du ca nekk. Am na feneen fu wax ne xidmatu xayril aalamina ahmada alayhi taslima karimin xawida farraxat al qalba wa nafsi tayabat wa bi makaarihi li xayri dahabat. Yi liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci lim ma defal mooy dafay bégal sama xol, di defar sama bakkan, mboolem li ma bañ itam mu di ma ko dàqal. Loolu day wane ne yooyu yëpp kon mi ngi ci liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy day defar xol, di ca dugal mbégte, Di la dindil sa sikki bakkan, te li nga bañ lépp mu di la ko dàqal. Bokk na ci itam yim ci wax mooy yassarillahu bi xidmatil makin kulla asirin raadahu kun fa yakun. Mooy ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla yombalal na ma ci lépp lu jafe woon, mu ci dara jafeetul ci moom. Loolu ba tey kon ci ngëneel yi am ci liggéeyal yonte bi ci la bokk, mooy day yombal lépp lu jafe. Waaw, sëñ bi wax na ne mujj na dara jafeetul ci man, lépp rek yomb na. Ba tey wax na ne fa man yudim qasda wajhillahi xidmatahu fa innahu sawfa yaxda bil atiyaati. Képp koo xam ne yaa ngi saxal di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir jëmmi Yàlla kese, dañ ko def ngir dàkk ci xéewal yi ñu wax nii, waaye dañ ko def ko ngir Yàlla kese, nee na kooki faw ay may yu kenn xamul nu mu toll dana ko dikkal. Dana am ay may, xeeti may yu bari yu ko dikkal te bett ko. Ba tey itam wax na ne ala alladi xidmatuhu qad zaxzaxat li gayrina shaqan wa fawzan manaxa. Mooy liggéeyal ko ak texee di dama dàqal mboolem lu di texee di. Ba pare itam ak texe la ma xëccal, damay xëccal ak texe ak mbir mu jag. Loolu ba tey kon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy day dàq mboolem lu nuru ak texee di. Texee di baatu wolof bi bu ñu ko waxee day mel ne yowmal xiyaam, waaye texee di shaqaawa bu ñu ko waxee ci arab léeg-léeg ñu jublu ci naqari xol. Naqari xol da koy dàq, nga xam ne toujours waxtu ne ak lu mën a xew rek da ngay bëgg. Am na ñoo xam ni bu seen lépp jagoon seen àdduna baax, ñu bari alal, teewul dañuy bari ay mer ak yu leen di gaaw a tàngaloo. Waaye kii xolam jag dëgg-dëgg nag, xol ba dara du ko merloo, fi ne lu mbir mi naqari naqari day bëgg moom, day yëg mbégte ci xolam. Wala xol bu jag moo koy maye. Loolu nag mi ngi ci liggéey yonte ba tey. Ba tey itam wax na ne bi xidmati afuuzu inda mawti kama bihi udriku kulla fawti. Wax na ne itam loolu da koy wax rek ngir noonu, mooy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam laay amee texe ci su génn àdduna jotee, ay demee ba dee ñëw, ci liggéey barkeb liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay amee ak texe. Lépp lu ma rawoon it ci laa koy jote. Kon liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga cee jote lépp lu la mas a raw ci lu baax wala lu waay mas a am ci kaw suuf ci nit Yàlla yi. Ba tey itam wax na sax ne xabaatu kawniya abdallahi xaadima wa kawnahu liya yowmal xashri wa diini. Denc bi may denc di ko waajale ëllëg yowmal xiyaam mooy nekk gi ma nekk di jaamu Yàlla buy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu foofu la bunt boobu yem, mu aju ci li ngëneel li liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yal na Yàlla defal tawfiq nu di ko liggéeyal ci anam gam gën a gërëm. Bu ko defee itam li ñuy defal sëriñ bi itam ci ay liggéey itam, loolu lépp mooy liggéeyal yonte bi rek, ndax sëñ benn liggéey la am, mooy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko bëggee liggéeyal moom Sëriñ Tuubaa, da nga koy liggéeyal ci liggéeyam boobee mu doon liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diine ji mu doon jàngale, nga di ko sàmm ak di ko jàngale sa kem kàttan. Soo mënee jàngale ngay jàngale, soo ko mënta jàngale nag nga di jëfe sa kem kàttan li nga ci man, te bañ koo saboote, bañ a amee melo woo xam ni ñi dul jullit buñ ko gisee dañuy bañ lislaam,